Di ko sant. Duudu bàyyi yàq wax ji.
Ah, man maa moom defuñu nenn de, dama ko félicité rek.
Waa, ñëwal.
Nii rek.
Boo paree ñu àggali si Yàgg.
Kañ non. C'est que d'abord li ma waroon, li ma njëkkee def, li may njëkk def mooy.
Régie, teg leen deuxième bi.
Babacar Touré laay njëkk félicité.
Waaw.
Xam nga man damay suivre nit. Babacar Touré daf fi défendre général Fall.
Waaw.
Au moment où ñëpp nee nañ Général Fall nañ ko pendre.
Gars yi saaga ko. Waaw, nañ ko guillotine, pendre ko.
Waaw, mu génn ne leen général Fall, c'est un patriote. Il a même si ay actions yu bëri défendu Ousmane Sonko. Parce que dañ ko naroon rey. Dégg nga ba?
Dëgg la.
Bu ko nee woon du ko wax.
Bilaay, bu ko ne waxtu ko.
Xam nga moom, il revendique son amitié avec Ousmane Sonko.
Nëbbu ko, làq ko.
Yaa ngi dégg? Tey moom nee na moom Pastef la bëgg. Nëbbu ko de. Mais kenn du ko tere nag def li muy def, parce que moom li mu jàpp mooy li mu nekk tey ak li ko financé ak li ko andi fii, du Ousmane Sonko, du keneen.
Te wax na dëgg.
Dégg nga juba? Te loolu day jeex. Xam nga ñu bëri li ñu deful attention mooy lii day jeex. Waa léegi bu jeexee, yow nooy xoolee Sénégalais?
Ak lan ngay def?
Li nga Sénégalais, comme ni nga ko waxee, surtout ñun suñu corporation bi.
Deux bi.
Ñun bëgguñu réussir.
Non, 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 bëgguñu ko.
Bëgguñu ko réussir.
Non, bëgguñu ko.
Yaa xam mbay day nekk.
Omar, yow ñu lay ñaane bari na. Bëgguñu ko réussir.
Bëgguñu ko réussir.
Non, Sénégal bëgguñu ko.
Non.
Parce que quand on
surtout suñu corporation.
Non, non, suñu corporation.
Quand on parcourt des kilomètres pour ñëw fii, boo nekkul woon jàmbaar duñ fi toog.
Waaw. Wallaay, xam naa.
Waaw, dégg lu ma la.
Wallaay.
Xam nga.
Ndax ku ñu xam-xam ne dañ dul déplacé wu di dem ci ay caaxaan.
Da nga am yow Déedéet. Te ñu bëgg toog ak yow ak bari.
Ak
Amul ku may wudul woo dans la semaine.
ak maa Ak maa bu nga bàyyi ma ma ñëw.
Waaw, ñëwal, ñëwal, boo paree.
Allez.
Omar, nga jël.
Ma doon.
Xoolal yow, boo terminé rek nga enchaîné ci bii.
Xam nga Babacar Touré, ma jógee si moom. Moo tax man je ne désespère pas de ce pays.
Pourquoi?
Mais xoolal Sëñ Saliou Gueye.
Waaw, sëñ Saliou.
Qui les a défendus, mais taxaw xoola. Am na bés boo xam ne da ngay taxaw xam ni dëgg rek ay dëgg. Mais ñoom, ils nous ont rejoint. Muy Babacar Touré.
Ak sëñ Saliou.
Muy Serigne Saliou. Ñun la ñuy wax chaque jour. Ñoom moom la ñu wax benn yoon.
Waaw.
Moo tax mu def tole.
Xool sëñ Saliou, yow li mu révélé.
Serigne Saliou li mu révélé.
Xool sëñ Saliou li mu révélé.
Mais yow, ñun sa lañ dëkk.
Waaw, chaque jour ñu wax ko de.
Xoolal suñu problème yi ñu am yëpp. Loolu moo ñu ko andil.
Doon insister foofu.
Mais dama bëgg.
Loolu rek moo ñu indi problème.
Dama bëgg Sénégalais yi xam benn affaire. Gis nga Omar Faye mii, camion bi muy dawal.
Omar Faye kenn mu dawal.
Xoolal, moom mënoon naa toog këram.
Waaw.
Yoonam bañ a nekk ci dara.
Naa la ko faalu dara.
Mu bàyyi samedem yi muy dagg nii. Xam nga mënoon na ñëw rek ñu dóor suñu ceebu jën, dóor suñu ataaya rek mu tourné waat.
Te loolu la gën a neex sax.
Ak a gën a neex.
Moo gën a neex lépp.
Boobu gënoon neex lépp.
Xoolal.
Ëpp
Aïssatou Diop Fall mii, ku ñëw fii ci R+5 am bii, xam ni am na lu mu dundee. Dégg nga bu baax.
Wallaay.
Mais yow waa léegi yéen du ngeen toog ba si yàgg ngeen ne ñii nga xam ne am nañ tur, am carte d'adresse.
Wallaay.
Ñii bu ñu bëggoon ñun ñi ñu yore nii, ñi ñu diriger nii, bu ñu bëggoon audience, am ko tey.
Waaw.
Dégg nga bu baax.
Ñoo lépp.
Gars yi dañ lay woo ne la kaay liggéeyal ma si pet. Déggoo ma de.
Dégg naa la.
Ah, Omar Faye. Xam nga loolu yow mun nga ko seede.
Bien sûr.
Waaw, yow Omar, bon, comme que yow gars yi booy suñu booy yi xam nañ ni yow da ñu xaw a kii. Mais kaay di ma liggéeyal. Ma lay fay ndax sa expertise.
Billaay. Point.
Waaw, kon ñun war ñu woon noppi.
Waaw.
Surtout que nag léegi wax da lay yóbbu prison.
Doudou.
Waaw.
Dafa am benn philosophe dane:
Waaw.
Je suis ce que je ne suis pas. Je ne suis pas ce que je suis.
Gis nga.
Waaw, li wax am na, li wax dis na de.
Keneen ki ne: autrui, celui sans qui je ne puis rien être. Tout ce que je suis, je le dois à l'autrui.
Dëgg la.
Mais c'est qui autrui?
Bonne question.
Ndax li ñuy toog fii di ko waxtaan, réew bu décollé wul la moo indi ce niveau de débat. Mais li nekk sa bopp Duudu, nekk si bopp Aïssatou, nekk si nu bopp tey, waroon nañ fekk ñu nekk ci yenn analyse.
Dëgg la.
Walaay, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Misérabilisme financier boobu ñu Misérabilisme
Da ngay lan? Non, ma fay bëgguma ko.
financier, économique bi ñu bëgg a yóbbu. Fan lañ ci bëgg a yóbbu en terme de communication? Misérabilisme communicationnel et journalistique.
Waaw, wàccee ko.
Ñu ko wàccee.
Wàccee niveau bi.
Su ma xoolee yéen rek, étant jeune, seen niveau bi ngeen yoroon de professionnalisme ba fi ngeen toll tey, boo leen ñëwaatee di débat lii fi fu ñu toll, c'est à l'image du pays.
C'est ce pays qui a reculé.
C'est le pays qui a reculé.
Tu as raison.
Maa ngi lay jox yóbbante sama benn sœur Ramania.
Rama ñaa.
Intellectuel, nee na.
Ñu ngi koy bisu.
Nee na elle fait partie de ta communauté.
Lay ndeysaan, kontaan naa, nuyul ma ko.
C'est une sœur intellectuelle.
Nuyul ma ko.
Kon nga xam ne comme par Rama mi moom yónnee message di ma nuyuloo Aïssatou Diop Fall ak équipe bi, mooy Aïssatou, tu dois pas droit à l'erreur.
Dëgg la.
Wax naa la ko àjjuma bi.
Chaque jour nga wax ma ko, dëgg la, wax nga ma ko samedi.
Na nga def lu tout ba bu la kenn désorienté.
Wax nga ma ko.
Printemps arabe, benn marchand ambulant moo ko déclenché.
Moo ko
Rappel bu important nga def.
Kenn nit.
Bu important.
Étalagiste kese bu ñu yëkkati moo indi printemps arabe bi yëpp.
Waaw, benn marchand ambulant.
Benn marchand ambulant moo indi lii yëpp nga gis ci printemps arabe. Benn pays la ci Yàlla dimbali carrément, te Maroc la.
C'est vrai.
Te ci baatin la ko sunu borom kii.
Waaw. Ii, ma yaa wax lu garaaw.
Loolu dal na la yow ci baatin. Say noon lu ñu ëpp ñi la bëgg. Kii la kii xam ne ñooñu ñëpp moo leen séq. Ñooñu ñëpp, bu leen sañoon suba tey léegi nii du ñu fanaan. Yow kooku moo la teel loxoom. Moo tax ngay toll fi nga toll.
Dëgg la, mon frère. Yaa baax.
Te li gën a neex nag mooy kii def heure de ki nga xam, waxuma ñun ñi nga xamante ni xam nañ la, nekk suñu logique. Waaye ki loolu xamul dem ba xam la, reconnaître ko. Kooku ku gore la.
Dëgg la, dëgg la.
Te mooy ki nga wax léegi, Babacar Touré boobu. Parce que man nangul naa nit mu am position, man nangul naa ko nit.
Waaw, exactement.
Dëgg la.
Am position.
Waaw, man nit ki nangul naa ko.
Droit.
C'est pas un crime.
Waaw, mais nag fu gisee dëgg di ko wax, kooku moo jara nawloo.
Dëgg la, dëgg la.
Gis fu xamante ni foofu la neexee, ña yor neex-neex bi, nga gis lu dul yoon, nga ne lii du yoon, taxaw wax ko, kooku moo jara fonk.
Dëgg la.
Moo tax dafa am ñoo xamante ni même bu ñu amoon position suba. Tey Aïssatou mi, gis nga di ko Babacar Touré defal nii. Babacar Touré suba bu amee position boo xamante ni c'est contraire ak bosam, da koy wax.
Bu baax.
Loolu mooy nit.
Dëgg la.
Loolu kooku moo jara nawloo.
Dëgg la.
Waaw, mais ki nga xamante ni ne moom dafay wane manifester méchanceté. Lépp lu mu bëgg mooy nga yàqu la définitivement. Kooku kenn du ko nawloo.
Dëgg la.
Vraiment.
Moo tax du ma leen waxtaane man.
Tu as raison, jaru ko de.
Du ma wax ak ñoom.
Jaru ko.
Je me refuse.
Loolu Garmi nga.
De par mon parcours, de par mes fréquentations Et mon éducation, ça ne me permet pas, à l'étape actuelle où nous sommes, avec tout le rôle que nous avons joué dans ce pays, pour arriver à ce niveau.
Dëgg la, et ton éducation. Voilà. Tomber aussi bas.
Non, je ne le ferai pas jamais.
Waaw, dëgg la de.
Kooku duñ ko def. Moo ñu indi fii tey. Jot na nag à ce que réew mi, ñun ñëpp xam nañu. Daan nañu jël suñu réew dénk ko nit. Ñu dem ba am foo xamante ne am na insuffisance, ñu jële ko fa, indi keneen. Mais du tere kooku ñu fi indi dina xam ku nekk cër bi ko Yàlla jox, mu jox ko cëram. Mais loolu nag mu écroulé wu ak ce régime. Moom la Babacar wax léegi. Dafa am ñu ànd ak yow, am ñu àndul ak yow, am ñu am yaakaar moo tax ñu ànd ak yow. Ñooñu ñëpp nag nga war leen téye, nga def lu tax majorité bi ànd ak yow. Tey ñoom ñii, nit war na mën a taxaw musu.